Des fois damay gis des fois ci nit ñi ci commentaire ñuy wax voilà, Bilal na bàyyi tourisme bi, na bàyyi génn, na bàyyi nangam. Dama leen bëgg wax lu simple. Ñun bu ñu def tourisme, dañuy jël ànd ak suñuy doom ak suñuy soxna, ñëw tëdd ci plage yi, nekk ci piscine yi, mais dañoo jug uniquement pour liggéey Sénégal. Man ku ma xam xam sama amour ci Sénégal, ku ma xam xam sama amour ci Kër Massar, mais mënuñu di liggéey di boole wax. Moo tax sax def ma taf tey vidéo bi pour yónnee leen ko, parce que nit ñi doo xam li ñuy def lan la, doo xam changé, doo xam lan la. Yow da nga nokk nga nekkee maire war a génn uti ay partenaires. Lii nii kan moo ban usine moo la ko mën a may Sénégal? Ban entreprise moo la ko amul? Fii nga ko mën a am see. Lii ma téye nii lan la? Contrat bi ma signé ak ñoom pour Kër Massar Sud. Mais léegi yow booy ñëw ji liggéey, y a des gens yu toog fële nekk sax, des fois dañuy jël ay profil yu Bassirou Diomaye Faye def ko ci, wala jël photo Ousmane Sonko naan la waa Pastef lañ pour ruube, te xam nañ ñu du waa Pastef, parce que man ki ma xam ñi waa Pastef xam nañ man.